Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci ne ci turam ak santam, ak ñëpp ñi nga xam ne def nañ déplacement ñëw fii ci Combelane ci match de gala bi nga xam ne moom la ñu organisé woon fii, muy média yi nga xam ne ñoo nekk Bawol, Refane TV ak Ndiane TV, ànd ci ak Wi TV ak yi ñëpp ñi nga xamante ne ñëwoon nañ teew fii. Di nuyu, di ziare aussi Mansour Diouf mi nga xam ne moo nekk initiateur programme bi. Di am kontaan vraiment ci xëy na parrain bi nga xam ne moom lañ ñu def pour journée bii nii. Di encouragé waat bu baax rek jeunes yi nga xamante ñu ngi liggéey, di ñafe aussi pour créer leen lu am solo fii ci Bawol ci wàllu média. Du ñu def lu dul di leen nuyu, di leen ziar, mais aussi di leen encouragé, di leen xam ne aussi tam affaire bi du yem fii rek, comme ni ko Mansour waxee. Ngeen fexe ba def loo xamante ni au moins dina leen permettre tey mu gën leen a boole, mais aussi mu dem ba nga xamante ne ni yéen ci seen biir di ngeen mën a taxawal lu am solo fii ci dëkk bi, lu ci demee ni benn rajo communautaire wala yu demee noonu. Yooyu yëpp yaakaar naa war na mën a nekk. Bu ngeen ci jokkoo ak autorités yi, dinañ leen ci mën a jàppale pour que loolu tamit mu gën a am solo. Waaw, di wax presse yi nga xam ne ñëwaguñu yëpp, ngeen continuer rek di lancer appel, parce que tamit bu fekkee ne da nga defar benn affaire, mënoo woote benn yoon rek ñëpp ñëw. Mais nag doo tayal, à chaque instant da ngay continuer rek di sensibiliser, mais aussi di leen wax li tax réellement ñuy def organisation bi, mooy que ngeen nekk benn, àndandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo, mais aussi créer benn kii bu am solo boo xam ne dina leen permettre tey jeunes yu bëri mën a liggéey foofu noonu. Te bu leen ko xeeb, ñëpp ñi nga xamante tey nekk nañ ci kaw, yor ay rajo yu mag wala ñu yor ay télé, fi ngeen commencé rek foofu lañ commencé di couvrir ay événement, dem ba créer seen bopp, seen yëfu bopp. Donc yéen a ngi ci yoon bi, bu leen ko xeeb, jàpp leen incha Allahu te bañ a bàyyi, ndax lépp lu mu mën di doon, gëm-gëm rek ak jom ak fulla moo la fay yóbbale, moo la fay àggale. Donc jàpp ne lépp lu nit war a am, lépp lu nit am, war ngeen ko mën a am. Lépp lu doomu aadama di def, war ngeen ko mën a def. Tey fii ci Bawol yéen a ko fi njëkkee, kon fexe leen ba incha Allahu fépp fu mu àgg ci Sénégal, ngeen fexe ba àggale ko fii ci Bawol. Loolu rek lañ leen di ñaanal, di leen encourager vraiment. Lancé bi ngeen nekk metti na, yoon bi metti na, gudd na, mais bu leen décourager, continuer leen, incha Allahu dina baax. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, vraiment di leen ñaanal ñu fekke ko heure bi déwén, te heure bi déwén buñ koy defaat, fekk yéen ñëpp kenn ku ci nekk nekk ci niveau bu gën a kawe ci barki yonent bi.
Waaw, ñu ngi leen fay cànnaar, waaye di si wax alhamdulilahi rabil alamin, di nuyu site yi fi teew yëpp, muy Refane TV, Wi TV, Ndiane TV, je crois Touba Toul TV, gars yi Laman TV, Ngogom TV. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu. Ah, di wax ne itam liñ ci jublu woon vraiment gis nañ ne jàll na, muy connaissance bi ñu ci jublu woon. Ah, vraiment match bi neex na, neex na trop. Waaw, xëy na dañoo xaw a am ay tuuti manquement. Ku ci mel ni man mi tey dama am tour de famille boo xamante ni kër ga la xew, moo tax sax ma xaw a naaje ak yeneen empêchement yoo xamante ni mooy loolu. Mais di wax alhamdulilah, ndax message bi jàll na quoi, vraiment jàll na, liñ ci jublu woon am na. Waaw, di leen ñaax rek ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu ngi leen di talal loxo ñu ñëw ñu bokk liggéey quoi, parce que mbooloo mooy doole. Waaw, nañu ànd ñun ñëpp ñu liggéey, di xàccandoo, di dóorandoo. Waaw, nañu ñëw ñoom ñëpp daal. Ku ci mel ni Réew Maawo TV ñu ngi koy talal loxo. Waaw, Bawol Média ñu ngi koy talal loxo. Gars yi yëpp daal fàttewuñu kenn, ñu ngi oo ñëpp ñu ñëw ñu bokk liggéey quoi, parce que am nañu yeneen ambition yoo xamante war nañ ko mën a teg, du match yi rek quoi. Waaw, am nañu projet yoo xamante ni dañuy ñaan Yàlla ñu am ay suivi, dox jëm ci kanam quoi, teg yeneen projet yoo xamante ni waaw mooy loolu.
Tey ah yëg contentement rek, contentement rek, parce que tamit genre match yi bu ñu ko organisé juste pour connaissance bi gën a ay éléments jóge dafa ñëw ñu boole ko def ko même équipe football. Loolu tamit lu rafet la quoi, lu rafet la. Loolu moom dañoo leen xaw a rey nag, ñoo leen dóor 3-1. Waaw, lii nii, waaw, lii de moom mën na jur lu ne, parce que mbooloo moom nee nañ mooy doole. Lii moom bu ñu ko teggiwul moom, lu ñu sumb rek mën nañ ko daan. Waaw, di ko rafetlu trop nag.
Waaw, xanaa kontaan rek. Waaw, lii lu nice la, macha Allah. Wax dëgg, lii moom waroon nañu ko yàgg a def vraiment, ndax moo gën yeneen ñi quoi. Ndax donc luy boole la, luy boole ay nit la quoi. Donc waru tàqale, comme football moom day boole, moom waru tàqale. Kon lu rafet la quoi, kontaan nañ si billaahi, kontaan nañu bu baax a baax. Waaw, première édition bi moom macha Allah jaar na yoon di wax dëgg, comme ni ñu ko amalee. Xaj na nit ñee sonn ak coono yeeg tabaski yeeg yooyu moo tax nit ñi ñëw ñu bu baax, waaye ni ñu ko gisee nii wax dëgg rafet na lool. Waaw, rafet na lool vraiment. Waaw, loolu di ko rafetlu rek, wane ne moom mbooloo moom mooy doole quoi. Ndax ko gis waa Wi TV, Refane TV ak Ndiane TV, ñoo ñëpp dajaloo tamit ñëw fii ak Laman TV, vraiment doon waaw bool gi yëpp la quoi, vraiment. Donc lu rafet la loolu daal, dañ ko yokk daal mu gën a am doole vraiment.
Nga xam ne ni deuxième édition bi dina ëpp mbooloo lii. Waaw, ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok, waaw, jërëjëf.
Ah, tey de moom, wax dëgg fa Yàlla, li ñu yëg mooy contentement, parce que yaakaar naa ne man mi nga xam ne gëj na maa football, ça fait presque un an footballu ma. Yaakaar naa tey ngeen def benn initiative bu mel nii, ma bokk si. Kon yaakaar naa ne foofu moom du ma def lu dul rafetlu ko. Mu nekk loo xam ne daal dina boole nit ñi, parce que bu fekkee ne benn presse Bawol rek dafa, yaakaar naa ne gis nañ ci réussite boo xam ne daal macha Allah, te liñ ciy séntu am na solo, te gis nga wanewaat nañ suñu bopp, contentement bi am na, lépp am na. Parce que solidarité bi ci am ak collaboration bi nga xam ne am na ci biir presse bi, dañuy permettre aussi ñu mën cee dem ca na mu waree daal. Ok, merci beaucoup, maa ngi rafetlu initiative bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, Thianar. Waaw, match bi ça a été de, voilà, ñëw nañ ci jàmm, gars yi accueillir ñu, ñu fubal ko ci fair play, voilà, ak waa dëkk bi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, ñu ànd ak ñun ci match bi durant match bi yëpp daal, kontaan nañ daal, voilà. Ah, yàgg na lool moom. Waaw, mais tey moom damaa tenir quoi, xanaa gisoo li ma def ci terrain bi. Waaw, yëngal naa moom. Moom kay à partir d'aujourd'hui moom setu presse Bawol bi yëpp man maa koy porté. Waaw, dafa leer. Waaw, ñu def comme pareil rek, parce que bu dul dara xamante bi maam daf ci am solo quoi, bu dul dara, parce que mbooloo mooy doole, voilà. Gars yi, xam naa nag première édition bi moo tax, mais xam naa yeneen édition yi ñëw, gars yi dinañ gën a ñëw en masse, voilà, ñu def ay jumelage, def yeneen ak yeneen ak yeneen daal. Ah, autorités yi nañ ñu jàppale rek, voilà, nañ ñu jàppale bu baax a baax ci côté matériel bi tamit, voilà. Jot na ñu xam presse Bawol mu yegg fu sore sore sori, parce que man sama gis-gis dama jàpp ne presse Bawol maanaam ampleur bi mu war a am dafa des, voilà, dafa des. Kon autorité nañ ci jàpp bu baax a baax, ñu génne ñu, voilà, ñu diñ xam di ñu dem di dem fépp daal, voilà.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, leen wax ne rafet na trop, rafet na. Parce que affaire man sa waay dem sax la ma ko wax, mu ne ko bu dee noonu la demee, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, kenn mënul dem bàyyi kenn. Teewul nag am na ay marque rek, mais ñun ñëpp buñ tasee day mel ni dañoo yàgg xamante. Waaw, di wax ne Bawol moo mel noonu quoi, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Teewul nag am nañu jiitu, am nañu ci topp, am ñu xam, am ñu xamul. Mais man jàpp naa su ma xam damay dem ci Cenaar wala ma dem ci yow mu expliqué ma, parce que ñun ñoo bokk ndey ak baay. Jaayeen jëf, neex na.
Thianar, ñu ngi lay nuyu.
Ziar nañ la.
Thianar, naka nga gisee première édition match de gala bi nga xam ne presse Bawol yëpp ñoo fi daje tey?
Waaw, match bi neex na, am na solo. Gis ngeen ma mu def lu mu gëj a def, maak sama caméraman Khadim Mansour. Yow it gis naa, mais da ngaa gaaw a génn. Maak Aliou nag, gars yi nee nañ ñoo yàq match bi, mais nag suuf si dafa bari, da ngeen war a wàññi suuf si tuuti, xam ne ñun coono yu bari yi tamuñu ko daal. Mais en tout cas idée bi rafet na, ñu ngi koy rafetlu, di wax lu rafet a rafet la. Ñun média yi nga xam ne yëpp ñoo nekk tund Bawol, lii lu nice lay doon, parce que ñooy bokk terrain bi tout le temps. Dama la koy wax Mansour, foo ma wooyee man la mbër yi nekk Bawol yëpp def nañ 100% Bawol. Kon pourquoi war ñoo mën a def 100% site internet yi nga xam ne ñu ngi fii ci tund Bawol yëpp? Parce que buñ ne Ndiane TV, Refane TV, Wi TV ak Laman TV, fàttali leen ma yi ci des, Ngogom TV, Touba Toul TV, Gaydel, bàyyiwuñu kenn daal, ku lim di nga juum. Ñun ñoo fi nekk te nee nañ ku bokk teen yéenay laxasoo ay goj. Moo tax nag li ñu def nii lu war la. Dina it sa grand yi, seen équipe bi nu mu tudd, seen équipe bi nu mu tudd, ñu doon dajeel ASC Kombelaan, dañoo niil nag, dañoo niil, gañewuñ ñu, am nañ ci droit. Mais ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla gën a tappe xol yi, ñu defaat ko ay années yu bëree bëri. Lii nag première édition la woon, mënu cee ñàkk, xëy na mu am ay manquement, mais dinañu jàngal bu beneen yoonee ñu gën a xool nu ñu koy doxalee. Mansour, aca.
Waaw, donte presse yi bëri nañ te am na ñoo xam ne ñëwuñu quoi. Léegi loo leen di wax ak ban message nga leen di lancer?
Ah, leen lancer message rek, di leen wax ne lii ñun ñoo ko war a jàpp, ñun ñi nga xam ne ñëpp ci côté média bi la ñuy yëngu. Parce que xëy na dama tudd mbër yi rek, mais bépp secteur bu nekk tund Bawol, ña ca nekk booloo nañu di ko def muy nice. Kon nag comme que ñun ci média lañ nekk te chaque jour ñoo daje ci terrain bi te dañuy soxlawante tout le temps itam, lii lu rafet la. Ku ci bokkul, ñu ngi lay wax nga gaaw ñëw jege Mansour, mu boole la ci groupe bi ñuy, parce que lii du maxi rek lañ def, mais du maxi donc mooy suñu xalaat wala mooy suñu idée.
Maa leen di fay, maa leen di fay Thiana. Waaw, match bi macha Allah, gars yi wuyu si nañ, ñëw nañ. Xam nga, ma leen di remercier de passage site yi nga xam ne ñoo fi teew seegun déjà, muy initiative bu rafet.
Idée bi fan la jógee?
Waaw, idée bi bon, dañu xalaat ne site Bawol yi comme site yi nekk fépp rek ci sous région bi, dañuy booloo nekk benn. Bu événement amee, ñoom ñëpp ñu ñëw couvrir nañu ko ensemble.
Loolu laa xalaat, ma xalaat ne Bawol tamit, pourquoi pas ñun ñu def ko au niveau de Bawol, ñu booloo ñun ñëpp nekk benn média boo xamante ne nii bu amee événement, bu amee fii ak bu amee Dakar lañ yemale. Éléments yi nga xam ne ñoo ne Dakar ñu représenté ñi ne Bawol, ñi ne Bawol représenté ñi ne Dakar. Et loolu laa xalaat tamit, xam nga, contacter ñi nga xamante ni ñoom laa xam, ku ci mel ni Thianar, maa ngi koy nuyu de passage parce que vraiment jàpp na ci affaire yi, parce que man xaw ma woon sax ne sites yi am na Bawol. Vraiment, su ma waxee dëgg rek, xaw ma ne ñi ñëpp am nañ Bawol, plus de neuf sites. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp de passage, di leen jaajëfal, ñi teew ak ñi teewul ñëpp. Waaw, pour le moment am nañ neuf sites internet. Am nañ Ngogom TV, am nañ Wi TV, Laman TV, Toubatoul TV tamit mi ngi fi. Comment dirais-je, beneen bi, Ndiane TV, Refane TV, Toubatoul TV ak Gaydel TV. Waaw, ñoom ñëpp yaakaar naa ñu ngi ci biir groupe bi en attendant, voilà. Waaw, sites yi bokk nañ si groupe bi sax, mais dañoo ñëwul gul pour participer ci gala, match de gala bi. Peut-être temps bi moo leen ko moyal ak xat-xatu événement bi quoi. Mais maa leen di lancer message, ñoom ñëpp ñu ñëw participer, te xam ne lii luy jëmale Bawol kanam la, luy jëmale média Bawol kanam la. Loolu rek leen si jublu. Te tamit mën na dem ba jur leneen. Marché bi rek taxul ñu woote, mën na dem ba jur leneen, parce que man xaw ma woon au début sites yi yëpp, comme ni ma ko waxee. Buñ dajee, Caanaar mën na fi xam Fallou, Fallou xam fi Xaadim, keneen xam fi keneen, keneen xam fi keneen. Xam nga, leneen day juddu tamit, problème matériel day am parfois, nga contacter sa morom mu dimbali la ci, wala tamit nga war a couvrir benn événement, sa morom dem fa mu dimbali la ci image, nga alimenter sa chaîne, te fekk na yow bougé woo. Li ko waral moom mooy collaboration bi. Te dañoo ñaan tamit ba dem ba nga xamante ne nii rajo communautaire bi nga xam ne moom moo war a am Réfane, xaw ma am na, xaw ma amagul. Am nañu fréquence, la moo desagul, fréquence moo des. Waaw, ñu ñaan loolu tamit mu am fi ba ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci média tamit ñu ngi ci seen bopp. Voilà, yaakaar naa daal idée bi loolu la. Waaw, di nuyu tamit le parrain mooy Mohamed Diouf, mooy ne ancien joueur fii ci Combelaan. Waaw, di ko nuyu de passage, vraiment tamit moom it jàpp na ci événement bi tamit, ñu ngi koy nuyu de passage, di gërëm gaa yëpp gaa yi teew, Laman TV, waaw, Ndiane TV, xam nga, Refane TV. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di leen ziar. Waaw, merci beaucoup. Di wax ne deuxième édition bi tamit, incha Allah, dinañ ko lancé waat tamit comme beneen année bi di ñëw. Ñu ñaan ñëpp ñu wuyu suñu ci. Match lay nekkaat, dina ne leneen, mën na ne match ma bëre, ñu bëre suñ biir. Ah, am na ay mbër de, Wi TV am na ay mbër de. En tout cas daal ñu ngi leen di jaajëfal gars yi, affaire rafet na daal, macha Allah. Lu ngeen ko bëggee daal, incha Allah ñu defee ko noonu. Jaajëf.